Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Réew yi ci déndub Afrique bi te askanoo fa yewoo seen bakkan nekk ci xottu gerte ndax ñàkku kaaraange, suñum réew di Sénégal desul gannaaw. Ubbil La Tribune, journal bi nee nañu rapport bu ñu def jëmee ci wàllu crime organisé ci Afrique, Sénégal moo jël 34e, maanaam ma nga ca fanweerlu place ba ak ñeent, nekk ci ginnaaw Gànnaar ak Cap-Vert. République démocratique bu Congo fa la raay ba téene, fa la ak kaaraange gën a tumuranke ndax moo jiitu ca classement ba. Réewum Sao Tomé moo mujj ci classement bi. Mbir mu dul neex a classé, mbir mu yomb te suul, Le Quotidien nee nañu moo di mbirum dem si Yàlla Seex Ñas. Yéenekaay bi nañu lu jege semaine ba mu faatu ak léegi terewul ay mbokkam tey la seenum xel gën a tey ci anam yi seen doom ji faatoo. Boole ceekit autopsie ba ñuy wax nee nañu ba léegi amul. Journal bi nañu leneen lu teeyum xel ci mbir mi moo di waa police yi ñi ciy tudd ba léegi kenn déggul ñu wax ci. Ki ci wax di lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye mi jiite woon police bu Wakhinane Nimzatt. L'Observateur xëy na di gëstu ci ay mbiram, xamal ñu lu bari ci carrière am, mu di ak duggam ci l'armée bi, nañu ko affecté ca Casamance ba ni mu duggee police, lépp L'Obs tegal ñu ko. Ñi ko xam xamal nañu waa L'Observateur ne lieutenant Ahmed Bachir Ndiaye ab jolof-jolof la bu juddoo ca Daara Jolof. Nit la ku dëgër bopp koo xam ne ngëm-ngëmam tax na ñaare lu mu mat du ko bàyyi mukk li fekk daggul. Mas na fee am lante ak benn commerçant bu ko doon tuumaalu jaay doole, di abus d'autorité. Masoon na fee bëgg a démissionné ci police Sénégal jour ba ñu ko affecté ci zemi yi. Commissaire de police ba woon di Cheikhna Keita di ñu wax ci L'Observateur ne ni lieutenant Ndiaye doxalee dëppoowul ak discipline de commandement bi ñu santaane ci l'armée. Li mu def moom lieutenant Ndiaye mu di def ab leetar di ca naqar lu ñu ko def. Commissaire Cheikhna Keita mi ngi leeral ci L'Observateur la ko ca mën a fekk. Ñu fekkaat coow li ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien gi la yoon. Yéenekaay bi lim ñu nittali moo di histoire Cheikh Niass na mu demee dëgg-dëgg, la cay were histoire ba la xewoon ca police bu Wakhinane Nimzatt ga ca Géejawaay, na mu duggee ca police ba ba na mu fa génnee, lépp journal Réew mi Quotidien mi ngi ñu koy nittali. Simon ak kilifa yi ñu tëye ca kaso ba ndax tuumay visa, tuumay passeport ak tuumay njublang, Les Échos ne nañu tey jii ci la leen juge bu deuxième cabinet bi war a déglu ci lu yaatu ci liñ leen di tuumal, maanaam audition sur le fond du dossier. Kenn ci seeni avocat di maître Moussa Sarr di xam ne ci yéenekaay bi ne bu ñu leen auditionné bu nuppi danañ leen sàkkul ab liberté provisoire, mu di bàyyib ne nga di ko. Yéenekaay bi boole kook ñaar yu mu jàpp ne buñ ci sukkandikoo Simon ak kilifa war nañoo mën a am yaakaar ci ñu may leen liberté provisoire. Benn bi moo di garantie fu leen yoon soxlaa gis leen. Ñaareel ba moo di wér-gu-yaramu Simon. Seeni mbokk di waa mouvement Y'en a marre, coordonnateur ba di Alioune Sané, moom ak i kàddoom la Vox Populi xëyee. Alioune Sané nee na jamono ji dañoo mel ne ñu ñu takk yeew leen ba ñu ne ngodd jël buum nga jox Macky Sall, te loolu duñu ko nangul kenn. Mu ne maa ngi woo waa mouvement défense démocratie ak képp koo xam ne démocratie ak état de droit yitteel na la ngir ñu jóg taxaw jàmmaarloo ak Macky Sall. Nguurug Sénégal jàmmaarloo na bu baax ak commerçant yi doon teggi njëg yi ñu tegoon. La Sénégal nañu weer ginnaaw bi état bi fixé prix yi ngir wàññi ak a dakkal njëgu dund gi doon yokk di jol-jol yi jëm kaw, waa direction commerce intérieur daje woon nañu démb ngir doon defub xayma ci fi mbir yi toll. Fa la ñu waxee ne jot nañoo convoqué lu toll ci 1000 commerçant ak 661 ndax dañoo tegewul ci yoon. Ñoom waa direction commerce intérieur nee nañu it li ñu dajale ci ay alamaan ëpp na 27 million. Vox Populi dolli ñu ci ne directeur commerce intérieur di Omar Diallo xamle na ne 100 commerçant yoo jël ci réew mi, 87 yi, maanaam 87 % yi appliqué nañu njëg yi ñu santaane. Walf Quotidien nañu waaye njaw des naw xambin. Askan wi coono bi ñuy dund mu tukkee ci njëgu dund gi yokku jeexagul. Ne démb ku dégg directeur commerce intérieur di Omar Diallo ak ni mu waxe moo di ko yóbbu séntu ak yokku ci njëgu hydrocarbure bi, maanaam essence beeg gasoil beeg ñoom seen.
NSIA Assurance, Savon de.